أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di jiital si nuyoo bi sunu kilifa, sunu jëwriñ, muy Cheikh Mouridine, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ka fi loolu tam ànd ak wér, ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey noo ngi leen di jaale bu baax a baax, di leen masaw it ci maanaam naqar gi nga xamante ni moom la ñu Yàlla boole, muy kilifa gu tedd gu baax gi fi bàyyeekoo, te mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli ko ngërëm ak leer te taas nu si barkeem. Xanaa ñu fàttalente tuuti rek, ndax tey moom daanaka xol yi dafa fees lool ba daanaka wax ji moom du soxla muy bari sax. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Abdourahmane Mbacké lépp loo xamante ni waroon na ko si digganteem ak ay taalibeem rek matale na lépp, dara des. Xal na yoon bu jub, xalal ko njabootam, xalal ko it ak ay taalibeem. Kon léegi li des mooy tegu si yoon bi. Daanaka ñoo ngi si woon sax, waaye ñu gën a farlu bu baax a baax, xam ni maanaam tegu si yoon bi tey jii la gën a war. Tegu si yoon bi mu nu xalaloon te muy yoon bu jub, muy yoonu lislaam, muy alxuraan ak sunna. Daanaka buñ ko dee nañ ci tegu woon démb, tey jii dañ ko war a yokkaat bu baax a baax. Loolu lépp day wane ni maanaam moom liggéey bi muy liggéey nekkul liggéeyu maanaam tey ak suba rek, maanaam da ko liggéey maanaam ngir jamono gépp fii ba saari taxaw. Maanaam liggéey bi mu fi bàyyi mënees na si sukkandiku maanaam di si dox ba keroog Yàlla di def li gën. Kon li muy liggéey mooy maanaam li muy jàngale mooy nitu Yàlla day mat sëkk. Mat gi mu man nag wane na ko si bépp fànn, bépp fànn bu nu xalaat rek Cheikh Abdourahmane Mbacké wane na si moom ku mat la. Waaw, waxuñu sax waxu bàyyeekoo bi mu fi bàyyeekoo jëm feneen. Loolu moom daanaka ñëpp maase nañ si xam ni maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké moom jugu fi. Li tax jugu fi mooy Sëñ Tuubaa daf ko leeral bu baax a baax. Boo demee si maj moo ma nga fay leeral ni maanaam am na benn taalibe bu ñëwoon di ko laaj ne ka su ma jébbalu woon si sëriñ ba sëriñ bi bàyyeekoo fi nekkatu fi, bu boobaa na lay def, ndax damay dem jokk si beneen sëriñ wala damay toog rek? Sëñ bi daal di koy jàngal lan mooy sëriñ ba noppi. Bi mu ko jàngalee sëriñ ba noppi, daal ni ko bu fekkee sëriñ boobu nga jokk woon defaroon na la ba noppi ba nga xam ni maanaam soxlaatoo ku la defar, kon du soxla woo ngay dem si beneen sëriñ. Waaye tamit tegal ko si ni ka am na si ñoom nag sëriñ si ñoo xamante ni seenu dund ak seenu faatu rek, maanaam seenu faatu ñoo yemoo, maanaam ñu nekk fi ak ñu bañ fee nekk, loolu ñoo yem si ñoom képp. Te loolu kooku daanaka jëmm jooju mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Moom nekkam fi ak mu bañ fi nekk lépp benn la si ñun. Ndax da nga daan xool da ngay nekk ay dëkku àll yu sore, wala nga nekk ay maanaam nga nekk si liggéey ay weer yu bare bare yoo xamante ni doo ko gis, doo ko dégg, maanaam ay jàngaleem rek ngay taxaw, te du tee maanaam da ngay jub, da ngay am li nga bëgg. Day ànd ak yow si zahir, di ànd ak yow si baatin. Loolu lépp maanaam mbokk taalibe yi noonu xam ni maanaam tey jii la maanaam tey la waalo gën a ay. Ànd bi mu doon ànd ak yow, taxoo bi nga daan taxoo ak moom, gis gi nga daan gis si ay nelaw, gis gu leer nañ, lépp maanaam tey jii la gën a raw, maanaam tey la waalo gën a ay. Loolu nañ si nañ maase bàyyi xel bu baax a baax, xam ni maanaam pas-pas beeg yëpp yëpp daa war a yokk, waaye dara waratu si wàññeeku. Te kenn bu mu toog di sikki saak ak di xalaat naan kat ndax maanaam ki ma joxoon sama bopp jóge na fi, ndax maanaam léegi man ban doxin laa war a doxe? Déedéet, doxin ba nga doon dox ba mu fi nekkee rek, doxin boobu rek nga yore. Ndax Yàlla dimbalee nañu maanaam kilifa gu mat gu nekk suñu bopp liggéey boo xamante ni moom rek si bu ñu xam woon Cheikh Abdourahmane Mbacké moom rek doy na. Waaye ba tey Yàlla wërsëgul na Cheikh Abdourahmane Mbacké, ndax moom wërsëgul lislaam gépp la. Ndax li mu fi bàyyi, waxuma la sax maanaam murid yi kese, waaye lislaam gépp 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 mën nañ ci maase dund ba saa taxaw, te duñu soxla dara, duñu soxla beneen sëriñ, duñu soxla ku leen jàngal, duñu soxla ku leen yar. Daanaka moom matal leen lépp. Keneen ku ñëwaat tamit ci lor rek ngay topp. Wax dëgg Yàlla, keneen ku ñëwaat tamit ci lim fi xàll ak lim fi xotti ak koo mën a doon it, ñun moom jàpp nañ ci lor rek ngay tegu, ndax amul leneen loo xamante ni mën na gën a kawe alxuraan ak sunna ak moom liggéey bi mu liggéey si maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon loolu dafa doy sëkk. Waaw, wax dëgg Yàlla xol yi danoo fees lool ba daanaka li ñu bëgg wax yëpp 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 mën nu ko génn si bisu tey jii. Waaye dañuy xamal suñu bopp, di leen xamal yéen mbokk taalibe yi.
Liggéey bi maanaam day door a tàmbali comme ni ko Sëñ Sam waxee. Képp koo xamante ni maanaam dafa nekkoon ci liggéey bi, na xam ni maanaam mi ngi soog a tàmbali, deful woon dara. Bu yow mu takkaat laxasaayam bu baax te jëmaat ci yitte yi, xam ni sëñ bi tey la gën a mën a ànd ak ñun, tey la gën a mën a taxaw suñu mbir, te tey la gën a mën a faj suñuy aajo. Loolu nañ ci maase xam bu baax a baax. Kon damay tuub bu baax, xam naa ni xol bi moo fees. Wax dëgg Yàlla, di kàddu yi ni yëkkati daf nu diis lool, daf nu diis lool, waaye lépp rek nu xam ni maanaam Yàlla rek moo def li gën. Yàllaa ñu ko joxoon te jëlaat na ko, Yàllaa ñu ko joxoon te jëlaat na ko. Te it noo ngi siy sant bu baax, ñoo ngi ñaan Yàlla tamit mu may nu xol buñ ko muñee. Waaw, liggéey bii ñu sumb it Yàlla na yegg fu kawe suñu njort, te incha Allahu rabbi dana fa yegg, ndax dëgg kese la. Ndax Sëñ Tuubaa moom dafa wax ni dëgg moom day sax rek ba faw. Waaw, waaye nguuru caaxaan moom lu mu yëkkati yëkkati ba ñëpp di ko seen, day lu yàgg-yàgg tamit day xalangaay si suuf rek, mel na dara mosul xew. Te lii moom ñëpp maase nañ ci dëgg bu leer naññ la, dëgg bu leer naññ, kon amul benn sikk sàkk. Kon ñi si nekk nan dolliwaat góorgóorlu bu baax a baax. Loolu nañuy soññ suñu bopp, di ko soññ mbokk taalibe yi. Kon dañuy wàcce foofu kàddu yi rek, xanaa di tuub bu baax a baax, di tuubal mbokk taalibe yëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.